Méngawul ak suñuy réalité, méngawul ak suñuy variable économique, te teniruñ compte également ci li nga xam la géopolitique mondiale. Parce que dañuy wax ay horizon 2050. Sénégalais yi, lii seen priorité mooy seen suba. Sénégalais yi, lii seen priorité mooy buñ subaa nan lay xëy ba amee dépense. Lii seen priorité mooy nan lay def ba jàng, nan lay def ba bu ñu bëggee liggéey mën a liggéey. Mais seen ñoom seen vision 2050 bi nga xam dañ koo jënd, am problème sax pour présenter ko Sénégalais yi, ba cabinet bi moo ñëw présenter ko Sénégalais yi. Premier ministre bu war a coordonner l'action gouvernementale, dañ ko présenter, mu nekk un simple spectateur, tout comme bon Sénégalais. Tous les ministres exécutants toog en simple élève, te ministres yi ñoom ñoo waroon exécuter programme bi, mais dañ toog ñu leen koy expliquer. Kon Sénégalais yi ñoo découvrir ndoo ak ministre bi, premier ministre bi ak président bi vision 2050. Te 2050 boobu, dama jàpp ni Sénégalais jafe-jafe yi ñuy dund, ku leen di wax 2050 mooy da nga leen yàpp, yërëmoo leen. Benn fi may daanelee moom mooy rationalisation train de vie de l'État. 2 milliards dolleeku na ci salaire yi ci volonté Ousmane Sonko rek.
Bougane ngi seen noonu muy wàcc, kon yegsi na, gis nañ ko ci image yi muy wàcc noonu, di certainement war a dem jàkkaarloo procureur. Moom mooy auto gendarmerie bi nga xam ne moom moo dugg.
Tout ça pour ça. Xam nga ñii dañ commencé li Diomaye doon wax, daanaka ñoom lañ commencé def la clochardisation de la magistrature. Maintenant ñu ngi bëgg a clochardiser la justice, pour reprendre les mots de Diomaye. Mais dañ jàppoon ni bu ñu accéder au pouvoir, fi ñu jaaroon ñoom dinañ fexe ba fermer porte boobu, fexe ba démocratie mën a respirer, fexe ba à l'international sénégalais yi image am ñu bën ko gën ko mën a wekk. Mais waruñu woon egg fii ci situation bi.
Voilà, buñ ma nee amaat image yi, gis ko nii pour ñu ñuy seetaan, muy ñuy seetaan, c'est important pour ñu gis image yi. Mi ngi nii, fii la ñu fii la côté bi doon andee di duggax moom ci fi nga xam ne moom mooy tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Gis nañ li ko escorté yëpp ci ay takkadeer. Oto mi ngi nii, ñu dugal ko ci biir nga xam ne moom moo di tribunal bi. Daanaka muy image yu nga xam ne lu xale yéeme, lu ñu gëj a dund fii ci Sénégal. Voilà, gis ngeen léegi ñu gis ko mu muy wàcc ci escalier yi. Léegi ñu gis ko, voilà, mi ngi nii ak chemise bu xotteeku bi moom la sol ba léegi. Ce qui veut dire que même chemise bi biñ ko xottee ba léegi moom la sol depuis samedi, dimanche, tey jii si lundi bi. Brutalisé ou nuñ ko.
Réew mi yàqu na. Parce que kii du délinquant, jàpp ñu ko ak yamba, jàpp ñu ko ak arme, jàpp ñu ko ak dara. Lan moo jar lii ñu jiital ko, ay alkaati topp ko? Pour quelle raison? Damay dem, damay dimbale ci ay nit, jàpp nga ma, yóbbu nga ma. Lan mooy lii? Lii mooy démocratie? Lii fan la ñu jëm ak lii? Vraiment sama xol jeex na, sama xol tooy na.
Da nga gis ne dañu salfaañe ay droit.
Non, dañoo ko salfaañe. Lii salfaañe ay droit am, nit mënu ko romb, mënu ko romb. Parce que li ma leer ba leer ba leer mooy tey ba muy dee, bu doon war a dee tey, Bougane Gueye day dee tey. Bu ko ba tey jii, bu fekkoon bakkanam di tey dafa war a tëdd, na ñëpp jàpp ne day tëdd, parce que loolu la gëm, loolu la gëm, du ragal. Li nga chemise am bi ñu xotti, dana ko sol ba muy ñibbisiwaat Dakar.